Yii na ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg. Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci seen bi, def ko seen yitte.
Émission Askan bi.
Yii na ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
Lu muy fàttali ndax neen ak njaboot boo seqee ñoom, la nga seqee ñoom da nga koy waxtaane ñoom foo ca toll, wala lu ci sa bëgg-bëgg, wala fa nga ci jëm mu leer leen. Loolu it mooy li ñuy wax intixaabaat mahaliya, mooy élection yi jub si fii ci dëkk bi. Mi ngi fetli ñëpp ne la fi kilifaam yi daan tere, nee na mi ngi ko fi tere. Nee na bëggatu a dégg mukk ñu dugg ci biir élection nit ñi di waxante ci dëkk bi lu ñaaw ak di ko fi defante. Képp koo xam ne nag bëgg ngaa defante lu jëm ci mbirum politique, nga génn ba ci bitti dëkk bi nga def fa ngir wormaale ko Sëriñ Tuubaa. Ndax nee naa nag ñi dëkk ci dëkk bi nañ xam ne ñoo am taw feexe dëkk ak Sëriñ Tuubaa. Taw feexe dëkk ak Sëriñ Tuubaa nag, ku ko am war ngaa mel nu bokk ak ñeneen ñi ci des nañ mel. Nee na dëkk bi daa am wormaay boppam. Am na luy xewee du fi bëgg am nag woo xam ne dawu fi am, mooy ay nit yu taxaw fii di manifester. Loolu Tuubaa kenn xamewu leen ko. Bu ñu amee lu leen naqari, am na ñu ci teg ñooñu nag dana leen soñ ñu gën a góorgóorlu, gën a jege nit ñi ba lépp di agsi ci ñoom. Waaye taxaw ci mbedd di wax loolu saafara lu bari, ndax kàddu Sëriñ Tuubaa lu mënta saafara waxal ko soobu du ko mën a saafara. Te moom mi fi nekkal Sëriñ Tuubaa, saa su xëyee ba guddi mi ngi ci soxla nit ñi. Ku mënta àgg ci moom itam ay ndawam bari nañ. Ñun ñii di wax ak yéen, li ñuy xeebu xeebu xeebu, man na maris na kenn ku ci ne la nga am ci sa waxtu ci sa jëm bopp daanaka xamu ko sax. Mën ngaa dëkk ay nit ci sa biir kër sax ñu toog ay fan soxla te duñ la mën a gis, te loolu yitte dëkk bi tax. Ñaan nag manifestation yi ñu xew moom bëgg du ko dégg ci dëkk bi. Lépp képp koo xam ne amati nga lu la naqari, ñam ñañ fa teg na dem ba ci ñëw wax leen ko, boo mënta ak nga ñëw ba ci wax ko ko. Te jàpp naa di itam kenn sëñu sëñ bi teg la fenn ab taalibe ba gën a woyof mbubb ñëw di la wax dara te digluwoo ko, ndax loolee sa responsabilité. Kon loolu mooy ñaari yoon yi.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci seen bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal.